Ayca amee internet ci lu ngeen ne ma bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité kawteef comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee nag bu doy waar, ma daal di leen koy indi. Mbokk internet yi, ah ba xam ngeen ne xale yi ñu ngi jël seen xarit di ko may seen jëkkër. Li kooku na nopp sa jëkkëru xarit ci réew mi de. Kii nag, mbokk internet yi, nee na dafa sëy ak jëkkëram, ndeysaan, ñu génn génn bu neex, ñoom ñaar ñuy sëy tamit sëy bu neex. Bi ñuy nag sëy sëy bu neex, mbokk internet yi, doom manqué ca. Xam nga nag jamono ji ndeysaan problème yooyu dafa bari. Yàlla na Yàlla saafaraal bépp couple bu nga xamante ne si ñu ngi sëy rek, Yàlla yombal leen ko bànneex wu am doom. Mbokk internet yi, bi mu tëwee am doom, nee na def na 8 ans de mariage, ndeysaan amul doom. Bi mu defee nag 8 ans de mariage, mu commencé di culpabiliser wu. Nee na mu ni jëkkër ji: sama xarit bii, sama meilleur ami bii di fi ñëw, amul jëkkër moom it ba tey, teen koo takk. Nee na jëkkër ji tegu ci baat. Ma ne ko: ah, mbaadu moom daa xemmee moom sa xarit bi moom it. Góor ñi da ngeen doy waar, sama xarit yi yéen tamit de. Nee na jëkkër ji jël ki nga xamante ne si mooy xaritam, daal di koy takk, mooy meilleur ami bi nga xamante ne si nee na ñoom ñaar ñoo defandoo lépp depuis le bas âge, maanaam depuis tout tànk ba léegi la ñuy ànd. Nee na kooku xamal ko biiram, xamal ko biteem. Mais nee na comme célibataire la te moom mu ngi culpabiliser wu le fait que amul doom, nee na mu ni jëkkër ji na takk kooku noonu, parce que en fait nee na bëggul woon jëkkër ji dem takk keneen koo xamante ne si du ko xam, bu ko defee mu koy indil ay problème ak yooyu. Or que moom xam na ki nga xamante ne si tey mooy xaritam, buñ ko takkee mën na koo nekk ak moom ci jàmm ak salaam te du ko indi problème. Mu proposé ko jëkkër ji. Mbokkente ne nee na jëkkër ji takk ko yàggul dara. Bi mu ko takkee même pas 4 mois, ndaw si ëmb. Ndeysaan moom it nee na ma gën a xam ni que problème bi ça venait de moi, man maa mënuloon am doom. Ndeysaan nee na tamit ma kontaan ci ba bëgg a dem. Mais nee na li ko jaaxal mooy xarit bi dafa ñëw rek si pijji ko, ne ko daal waa ay xaritoo moom amatu ci, ay wujj mënuñoo xaritoo, jéeg nga may jéeg, yamal sa place, ma yam sama place, nga gérer sa jëkkër, ma gérer sama jëkkër. Ma ne ko ah, moom gaaw naa cuubu di. Nee na xarit bi ne ko: gérer sa sëy, ma gérer sama sëy, ay jéeg lañ, kenn mënu ci, mënuñoo xaritoo. Nee na bu yemoon ci loolu mu neex, mais yamul ci loolu. Nee na li ko gën a metti ci affaire bi mooy soppeeku gi xarit bi soppeeku, ëmb ci saasi. Mu ni toggatul. Nee na xarit bi nangootul laal dépense, ne moom toggatul, waaw ëmbam dafa fragile et tout. Te nee na ndeysaan jëkkër ji, comme le fait que commencé na ñu ni bonheur wu am doom mu ngi koy waaj a am, ndeysaan xam nga rek góor nee na xamul woon na bànneexu am doom, nga jékki-jékki gis sa soxna ëmb. Nee na ku góor ki mel ni ko ku napp ci moom ba mënatu ko wax dëgg. Nee na mu ni ba tey garaawul, muy gérer marché bi, di gérer togg bi, daal di koy bàyyi ne comme que ëmb bi dafa fragile. Mais nee na en fait le pire mooy wax yu ñaaw yi nga xamante ne si ñu ngi ko doon wax aussi tamit derrière son dos, nan ko waaw moom de moom mënul am doom, nit ki am, nit ki ëmb mu mer, commencé di soxor. Ñu nee na ñu ni dafa soxor. Nee na ñun nit ñi commencé naan ko waaw moom dafa soxor, waaw dafa lii, dafa teg bët wujjam bi, moo tax mu nekk di def lii, di def laa, lan moo tax waxatul ak wujj bi, xol bi moo bon. Or que nee na moom wujj bi si jëmam moom moo ne ko bul kii, bul ñu xaritoo, te xaritoo mënatul nekk, gérer sa sëy, ma gérer sama sëy. Nee na mu toog nag ci njekk ak ci dignité di gérer sëyam. Kon comprendre lan moo tax nit ñi nekk di wax loolu noonu yëpp. Nee na wujj bi dem na sax bay wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ne si naan waaw kii nga xamante ne si ni dafa ay gaaf, loolu moo ko teree ëmb, kii tam bu duggee sama néeg bi sax sama biir bi tuuru, wala wa ilaa tey jii ni mën na def lu pexe ba ne dafa yàq sama ëmb bi. Nee na meilleur ami bi di wax loolu noonu, cuubu xeetu cuubu goo xamante ne si ba pare di wax wax yu ñaaw yooyu. Nee na mu ni moom nan la mën a tuuri ëmb bi? Ñu ne ko waaw bu moytu la, mën na këpp ndox fii nga jaar fi daanu. Nee na di ko wax yoo xamante ne si nit ñi di ko wax meilleur ami bi wala ex meilleur ami bi, meilleur ami bi di ko répété waat ba moom si jëmmam, mbokkee internet ci mu dégg ko. Nee na nag bi mu ko déggee affaire bi métti ko, métti ko. Nee na nag mu boole li ko neex ak li ko nakari, dem ci jëkkër ji daal ne ko: waaye yow diw, sa jabar ji lii mu may waxal nii ñaaw na de. Mu ne ko: lan la la sama jabar ji waxal? Mu ne ko: sa ñaareel bii boobu ba tey mu ngi ma topp, sama ëmb bi lii, sama ëmb bi laa, ah kii mën naa tuur sama ëmb bi, kii mën naa def lii, kii mën naa def laa. Nee na jëkkër ji moo ko gën a bett. Jëkkër ji ne ko: yow si jëmam dangaa soof, yaa ma topp, takkal, takkal, takkal sama xarit, takkal sama xarit, ma takk sa xarit bi, nga ñëw fii bëgg fii indi ay benke ñenke. Mu naan ko, nee na jëkkër ji naan ko: yow moom soxoroo woon, mais léegi da ngaa commencé di soxor, parce que lan mënoo ëmb, kii ëmb na, nga commencé di soxor, di indi ay benke ñenke yi, di def ay affaires yi ñee. Bul ma kalaamee te kii dafa ëmb te risque la, muñal ko nga bàyyi ko moo gën. Nee na affaire bi gën koo métti. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu. Nee na ñu koy xoxatal ci kër gi, di ko def yu métti, di ko gaar waale, di ko def ay affaire. Nee na mujj gi en fait dafa dem ba dafa xat ci kër gi, parce que nee na bu toggee.
Wujj bi du lekk, dañ tañ nit ñi sax ñoo naan wujj bu lekk, attention, ah boo demee def na ci dara de, ah boo demee lii de, wala boo demee laa de. Nee na bu wujj bi dox ñu naan ko moytul, ah di wa doon fobeere de, wala ñu koy wax. Nee na di def yoo xamante ne si nee na tam moom loolu tëdd na néegam en fait jooy ko jooy yu métti, parce que nee na moom xol bu rafet moo ko dugaloon ci affaire yi. Nee na gis naa sama xarit, man sëy naa 8 ans, imaginel koo maasel nga sëy 8 ans moom sëyul. Nee na xam nga ni kon kooku noonu maga nga koy dikkal. Nee na ma gis ni que sëyul, célibataire la ba tey. Nee na ma jël sama borom kër tamit am culpabilité le fait que amuñu doom boobu ba tey, bant mënu ma ko jox ci 8 ans de mariage. Ma ni ko jëlal sama xarit nga takk ko nga indi ko ci kër gi mu jural la, parce que lan dama ci doon daw wujje yu salte yi nga xamante ne si nit ñi ñu koy wujje di liggéeyante di defante ay yëf. Man moo taxoon tey ji ma ne naa jël sama xarit, amaana sama xarit su ma ko jëlee xam naa ko, xam naa ay jikkoom, kon tey jii nii mën naa bañ a am lu nga xamante ne si ni daf may bett ci moom. Nee na xanaa kon tey ji sama xarit boobu bu demoon ba di ma def lu ñaaw sax, moom dina fàttaliku le fait que ni man maa ko tey jii maa dox ci sëy bi, parce que tey jii sama jëkkër xalaatul woon tëb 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 dem takk sama meilleur ami. Kon boobaa àdduna mam ma ko, waaye man maa jàpp ci loxoom ne ko demal nga takk diw, boo takkee diw mu ñëw ci kër gi jural la doom. Kon lan moo tax tey jii nii ñu tourné bëgg ma jël culpabilité bi yëpp teg ma ko, naan ma waaw lu ko wokk fi mu toll nii yow la, da ngaa soxor, da ngaa bon. Nee na nit ñi ñu ngi koy jiñ naan waaw day dem ci sëriñ pour yàq ëmb bi, parce que lan? Parce que moom mënul ëmb, te pourtant nee na moom moo proposé mariage bi. Nee na intention yu noble la mës a am ci moom, ëmbam bi daf ko yéene te Yàlla tax, bien que neexul moom mu sëy 8 ans amul doom ndeysaan. Nee na wujjam ñëw 4 weer mu jël ëmb, mais nee na loolu la moo ci nekkoon suweewam, kooku jural ay doom ki nga xamante ne si mooy jëkkëram, parce que jëkkëram mérito na dégg papa. Te depuis lors xalaatul benn instant ni dafay takk ñaareel, mais dafa xam ni que ala kulli al nee na su continuer jëkkër ji mën na takk ñaareel, te buy takk ci àll bi lay takkee, te mën nañ la indil ku ne façon wujj bu ne am na, te wujj yi mën nañoo ñëw nekk ay poson. Nee na loolu de la ci doon daw ak yéene xarit bi jëkkër, moo tax mu jël jëkkëram ak meilleur amem boole ko, mais meilleur am bi dafa ñëw cuub drapeau bi ba mu lëndëm. Nee na cuuboo cuuboo cuubo ba affaire bi jaaxal ko. Nee na moom buy xool meilleur ami danaan kii est-ce que moom laa xaritoo loon, kii est-ce que moom laa doon wax. Nee na ba pare en plus de ça problème yi mu doon nettali ci biiram moo tax ma ne leen xaritoo wóorut. Nee na meilleur ami moom bu amaan problème ak jëkkëram, nee na ci ay loxoom la doon jooyee. Nee na lu ko métti waan kooku noonu lay dem di ko wax. Léegi nag jamono ji kooku tourné di utiliser li nga xamante ne si nag mooy arme yooyu noonu, di ko utiliser comme arme, wax yooyu noonu di ko utiliser li nga xamante ne si mooy ay faiblesse am, naan ko moo ne de ba nga fi defee lii, moo ne de bala sa jëkkër dewee lii, moo ne de lii. Nee na moo ne de laa, nee na en fait di ma toroxal, di ma toroxal ci biir ay nit. Nee na xajatuma ci kër gi, ma jël sama ay bagage, ma rangé, ma dem suñu kër. Nee na ba ma demee suñu kër, nee na ma yaakaar ni que en fait dañ may bàyyi ba ma giif, sama jëkkër dina ma jël si. Nee na sama jëkkër jël siw ma, sama jëkkër woowu ma, lijjantiw ma, faalewu ma, mel ni ku ma mësul xam ci àdduna. Topp ñaareel bi, ñaareel bi léegi am na doom. Nee na ñu ngénte ko ngénte lu rëy, nekkaat seen kër, man ñu bàyyi ma sama kër yaay. Nee na ma toog. Nee na nag affaire bi métti ko trop, mu xam ne que moom propre pertam, nee na moom moo ko causé, maanaam li nga xamante ne si tey moom moo ko rey, nee na moom moo ko def. Parce que lan? Parce que moom moo jël paaka bi koy rendi, jël waayam daal di ko koy jox. Nee na maa daas ba mu ñëw jël sama meilleur ami ma jox ko paaka, sama meilleur ami boobu rendi ma, tas sama sëy, wër yàq sama der fépp, ne man dama ko soxori ëmb bi te araam ne kuy naan sàngara loolu mëstaam. Nee na wër naan man dama ay gaaf, à tout moment mën naa tuur biiram bi ci rek ay xool, xam nga loolu ñaaw na, daanaka tamlu na ma. Nee na ba pare nag ñeme sëriñ, tourné ni man à tout moment mën naa kaa sëriñtu pour rek mën a yàq li nga xamante ne si mooy ëmb bi. Nee na nag génnewul li nga xamante ne si nag mooy mbirum sëriñ ci affaire yi, parce que lan? Parce que jëkkër ji ni mu changé loolu aussi tamit daf koo jaaxal. Te nit le fait que euphorie nga ni damay nekk papa, je vais être papa, nee na loolu d'accord na que ni mën na changer nit, mais pas aussi radicalement ba xàmmeetoo i ak T. Nee na ba xàmmeetoo bu ñu bojj ak bu ñu boxom. Nee na lu ñu la wax nga xëpp si kaani ne non non yow da nga soxor, non non yow da nga jaloux. Nee na jëkkër ji moom loolu la ko doon xool bët yooyu noonu naan ah kii moom dafa fiir, da nga jaloux rek, da nga soxor, parce que lan yow mënoo woon am doom depuis 8 ans, nga indi fi ndaw si pour prouver que ni peut-être man maa amul doom. Nee na jëkkër dem na ba xool ne ko waaw boo demee sax kii da nga ko fi indi juste rek pour prouver que ni man maa mënul am doom, parce que jàpp naa ne que bu xamoon ni man mën naa am doom, yow mënoo am doom, kon tey ji doo dugg ci lii ni. Nee na moo ne sama xol bu rafet moo ma tooñ rek ba tey da. Nee na ma continuer di dëkkee noonu, di dëkkee noonu, wujj bi nekk ak sama jëkkër ba jamono ji ñuy waxee ni daanaka sama sëy ci tas la gën a jege que ci li nga xamante ne si ni mooy yeggaat. Nee na sëy ba daal mu nga doon mu ngi lang jamono ji nii. Muy ñaax nag ñi nga xamante ne si ñooy xale jigéen ñi. Mu ni nag waxul bu kenn def lu baax, mais nee na nag la majeure partie mbirum sëy buñ ci dugal ay xarit, parce que nag Sëy dafa sensible. Te gis nga jigéen ñëpp fiir. Da ngay indi sab ñaareel mu gën a fiir sa aawo. Te pourtant nee na sa xarit lay doon de. Nee na pourtant da nga ko yéene lu baax de ba dugal ko ci ab sëy. Mais bu duggee ba pare danaan jeeg la may jeeg. Titre bi muy am moom laay am. Li mu mérito moom laa mérito. Maanaam nga boot nit ba pare mu matt la, dafa bari ci li nga xamante ne si mooy réew mi, mbokk internet yi. Nañu ko bàyyi xel. Moom sensibiliser ñaax ñi nga xamante ne si ñooy doomi aadama yi, nee na loolu la ci jublu. Nee na sa jëkkër bëgg a takk ñaareel, ba ko mu xool ca àll ba ku ko neex mu takk ko. Mais nga jël koo xamante ne si sa mbokk la, wala nga jël koo xamante ne si sa xarit la, nga jël ko nga boot ko, roggante ko, yéene ko, parce que ndeysaan gis nga ni que moom mu ngi jëm mag te amul jëkkër, te bu boobaa kon doom nee na dina ko gën a jafe. Parce que lan? Parce que bu ñoom ñaan mu maase nañ, moom def na 8 ans de mariage, xaritam bi ba tey déggul alxayri, jëkkër ji tamit ndeysaan déggul papa ba tey, affaire bi métti ko, mu jël xaritam nee na boole ko jëkkër ji, xarit ba tourné nangu jëkkër, génnee ko kër gi, tas sëyam, ba pare nag jaxase kook àdduna ba ay njëkkeem ak ay goroom ak ay keneen ak keneen, nee na kenn faaleetu ko ci, nee na kenn respecté tu ko ci. Lan moo tax faaleetuñu ko? Lan moo tax respecté wuñ ko? Nee na kooku noonu day wër naan waaw sama ëmb bi fi mu ne daf ma koo soxoree de, à tout moment mën na koo yàq, maanaam di victimiser wu. Nee na bu feebaree sax daw ci goro bi wala daw si njëkkee naan waaw, ah xoolal leen ma sama yaram bi, ah mbaa du ma def lii, mbaa du ma def laa. Léegi nag ñooñu tamit le fait que comme moom toog na 8 ans amul doom, dañ naan xol bi dafa bon, dañ naan xol bi dafa nakkari, dañ naan ala kulli haal kii mënul bëgg kii. Ñoom loolu la ñuy wax. Nee nañ tam pourtant nee na man maa jàpp sama loxo indi ko ba ci biir kër gi, présenté leen ko en tant que sama meilleur ami, mu nekk di fa jaabante ba miinanteeg ñoom. Ma tourné may ko sama borom kër. Kon waroon nañ am benn réaction bu nga xamante ne si nii moom lañ ci am lu dul li man déjà li may wax soxna si mooy sa jëkkër moo waroon na seexlu sa meilleur ami bi. Yow dama laa jëlale ci waane gi nga waane, xaw ma waane la, xaw ma baax, man loolu dama koo jëlale tegee ko ne leen, n'est-ce pas? Mais man en général ñi may gis ñuy def lii nii yëpp, en tout cas waxuma ñëpp nag de, parce que règle bu ne am na exception, mais ñi ciy am lu leen neex du bari. Nga jël sa xarit nga di ko dugal ci li nga xamante ne si mooy sëy, naan ko noo kaay ma may la sama jëkkër parce que lan da nga lamb, parce que lii. Gis nga jigéen wujje bu sen dafa yombul. Am na ci nag macha allah ay wujj yoo xamante ne si macha allah sàppala. Man nag jàpp naa ne wujj yooyu noonu sax ni ñuy mel en fait mooy juste que dañoo mën a supporter wante, dañoo mën a nës nësal ak nëbb li nga xamante ne si mooy seen xol tey jii, moo tax tey jii ñu mën a gérer situation yooyu. Mais lu ci ëpp, le fait que mënuma contrôler li may ressentir, le fait que mënuma contrôler sama fiirange, muy indi duñu juboo, muy indi ñagas-ñagas yooyu noonu ak yu sew yi nga xamante ne si ñu ngi koy def, muy jikko yooyu noonu. Léegi nag bu fekkente ni tey jii nit sa xarit la, nga jël ko nga may ko nit, mu jékki-jékki cuubu, mais sa xol dafay jeex. Bu sa xol jeexee mooy lan? Lim lay def moo la dul neex. Te en plus de ça kii dafa fayul naar bi xoromam, parce que dafa ñëw non seulement jaxasewul ak sa famille jëkkër ak sa jëkkër rek, daf la tas sa sëy, wan àdduna ni que yow mii bëggoo ko parce que dafa ëmb te yow ëmboo. Xam nga ni loolu aussi tamit yow mënoon nga ko éviter soxna si, mais sa jëkkër aussi tamit bi nga ko proposé ne ko takkal sama xarit, mënoon na la ne rek d'accord, bëgg naa dégg papa loolu, mais kon bàyyil ma xool keneen ku may takk, mais sa xarit duma ko takk, duma takk sa mbokk. Parce que ëllëg si biir yenn situation yii nii c'est à éviter. Te bu ñu ko saytoo ba saytu mbokk yi, lii ñu lay def jàmbur yi sax duñ la ko def. Mbokk internet yi, meilleur ami bi tamit bu fekkente ni lii muy woote ci kii nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi dëgg la, waroon na bañ sëy bi. War ngaa seexlu sa jëkkëru xarit. Man de loolu laa gis. Am na nag ñu naan waaw, ah bokkuñu ndey ak baay, ce n'est rien. Waaw d'accord, bokkuñu ndey ak baay, mais daf ci am loo xamante ne si ni tey jii bu ko diine nangu it, xel mën na koo bañ a nangu. Yow moralement mën na koo bañ a nangu. Am na benn histoire bu ma fa gisee récemment ci influenceurs yi. Kooku daf ni jëkkër ji xoolal ci sama ñaari xarit yi, ku la ci neex ma may la ko. Xale bu jigéen ah tey mat na loxo muy cax de. Mu ni sa jëkkër ji xoolal ci ñaar ñii, ku la ci neex ci sama ñaari meilleur ami ma may la ko. Jëkkër ji xool ka ca gën a xees, ka ca gën a rafet, ne ko teg naa sama baaraam fii. Bi mu xoolee kooku, kooku ne ko déet, du ma ko def, kii sama xarit la, du ma sëy ak jëkkëram. Ñu wax jëm ko jëm suuf, mu ni leen dugguma ci loolu, du ma sëy ak sama jëkkëru xarit. Mu tourné ne ko kon kii jamono ji mu ngay sëy kooku noonu, ñagas-ñagas am na si. Des fois nga gis leen ñu sànnante ay trac wala ay yu sew yooyu noonu ci réseau yi. Parce que lan? Parce que damaa bëgg lu neex sama jëkkër. Day takk ñaareel, bàyyi ko mu dem takk ñaareel fu ko neex. Bàyyi ko mu dem takk ñaareel ca àll ba, nga bañ a xam ma sàmba bañ a xam kenn bañ a xam, nga nekk ci sa jàmm, mu nekk ci jàmmam. Lan ngay proposer? Dafay mitti en fait, parce que da ngay xam ne que double trahison la.
Sa jëkkër dem takk ñaareel, naqaru am wujju ba pare, yow sa wujju ba fekk ne yow ci say loxo la sooxee, ci say loxo yow yaa ko pousse ci nit ki mu takk ko, mu takk ko ba pare mu tourné wan la comportement boo xamante ne si yow tu t'y attendais même pas. Kon moom nee na en fait dafa bëggoon sensibiliser nit ñi, jigéen ñi, ñu def très attention ci ñi nga xamante ne si ñu ngi leen di dugal ci seeni ay sëy, waaye it ci ñi nga xamante ne si ñu ngi leen di wax coow yi am ci seeni biir sëy. Nee na coow yi am sa biir sëy nga di ko téye ci sa biir xol bi, boo ko mënta wax sa yaay, mënoo ko wax sa sœur, nee na nga téye ko ci sa biir xol bi moo gën nga di ko waxi doomi aadama. Ëllëg si biir tey ji mu jël ko comme arme. Xoolal kii tey ji ñu xëy takk ko. Man am na ci koo xamante ne si ndeysaan ki ñu ko may premier njëkke, kooku lañ takk. Moom ki jëkkër ji ki mu may premier njëkke bi mu koy takk, moom kooku noonu la dem takk ko après, parce que lan, moom su amaan problème, moom it xale bu jigéen bi dafa daan dem jooy ba dagg ci premier njëkke, premier njëkke bi dëfal ko, premier njëkke bi dëfal ndekki yoo premier njëkke bi ak jëkkër ji dañ doon génn. Après yaayu xale bu góor bi bañoon sëy bi, bi yaayu xale bu góor bi gaañoo matul 40 jours, xale bu góor bi takk kee ñaareel. Aaw bi dafa lu dul toog, ñu ne ko sa jëkkër takk na ñaareel, mu jooy ba pare ne leen waa sax moom kan la takk, ñu ne ko sa premier njëkk bi la takk, mu gën a xamati. Mu ni kii xamal ma sama biir, xamal ma sama biti, xamal ma sama àdduna ak sama alaaxira, lu ne mu xamal, parce que lu ne laa fa daan dem di fa yebbeeku di ko ko wax. Tey jii fan laa jëm? Ah, bu fekkente ne wujj bu saay-saay la fi mu toll nii, lépp loo ko fi mënoon a wax da koy jël tenir ko arme. Xaw ma nag kooku mu ngi koy utiliser am déet, mais daal sëy ba moom jamono ji mu ngay dox ba jonni yàllaay tey. Mbokkente ne ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bu ngeen ci amee expérience bu ngeen dund rek wala xalaat, ngeen bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maa xippi la ziar naa ko bu wér a wér. Aminata Si Baw moom it xaritu kana, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yeli Fall moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Leena Thiaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Thiawén bi jaabi jaabi moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Si, Mariata Yàll, Mariata comment, Mariata Yàll, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mariata, nu mu tudd sax kii nii, émission moytu feebar, émission moytu feebar, loolu moom turu laal la, émission moytu feebar. Maa ngi lay ziar, maa ngi j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ay ca Kadia Traoré aussi tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si ne wàcc seen commentaire rek ci Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Debo ak Kanasato ñoo nekkoon ci technique bi, ziar bu baax a baax la DG Sey Latir, di leen ziar yéen mbokk internet yi bàyyi xel. Ñu joxante dig daje rek ba suba incha Allah rabbi ci neen actualité Kawtef. Bu leen fàtte xale bu jigéen bi wax na lu am solo, ah, ñu moytu bu baax a baax. Ku sa jëkkër di takk ñaareel, raxasu ca ba set, bul jël sa xarit, bul jël sa cousine di proposer. Àdduna wóoraane mu ngi noonu. Ziar naa leen bu baax a baax, bindal leen ma ci commentaire rek lu ngeen xamante ne si rek xalaat ngeen ko ci. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci neen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.